Yaa man له الأمر, يا من لا شريك له, وسوى ما.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, rawatina mbokku taalibe yi. Seen télévision Xass TV di wéy di leen gën a xamleel ak dëkk yi nga xam ni ku tedd kii di Serigne Touba Xaadimu Rasuul jotoon na fi jaar ci ak dundam. Dëkk bii di Xuru Mbàkke nekk ci diggante Touba ak Ndulo. Fii la waajuru ku tedd ki Mam Mor Anta Sali Mbàkke amaloon lii di makkaanam. Waaye itam fii la sampoon daara ju mag jooju nga xam ni ay boroomi xam-xam yu wattu alxuraan ak xadiisu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam jaar nañ fi. Waaye fii ci Xuru Mbàkke la histoire bi yéeme boobu xewoon ci diggante Maam Soxna Jaara Buso ak kii di boroom këram Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Sàkket wi nga xam ni téewaloon na ko ci taw bu metti ci xaaji guddi ba ci fajar, te bàyyiwu ko benn yoon ngir jëfe li nga xam ni mooy ndigalu boroom këram. Waaye fii ci Xuru Mbàkke lu tollu 11 bant ci njabootu Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul fii lañ leen denc. Waaye ci mag ñi nga xam ni denc nañ leen ci, bokk nañ ci ku ràññeeku di suñu maam Sëriñ Mor Mbay Jaxate, di werkaraanu Sëriñ Tuuba, waaye di taalifkat bu mag boo xamante ni ji kenn dutu ko nattable ci jamono yooyu, ba tax na ba tey ndaw ñi di ci rootaan. Ngir gën a am ay leeral ci taarixu dëkk bii di Xuru Mbàkke, suñu nattangoo Cheikh Diop demaloon nañ fa taataan fa ay kàddu ci lenn ci mag ñi nga xam ni ñoo bokk ci njabootu maam Sëriñ Mor Mbay Jaxate, nga xam ni ñoo féetewoo dëkk bi ci jamono yi ñu toll.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yu Xass TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Ba léegi rek ñu ngi ci yoonu màggal 18 safar. Bala ñoo yegg Touba nag, danañ jaar ci dëkk yi nga xam ne si ku tedd kii di Xadimu Rasul ay jeexantal ma nga fa, histoire am foofu la amee woon. Tey nag dëkk bi ñu ñëw pour xamle leen ko mooy Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke buñ ko waxee, xel yi dana dem ci Momar Anta Saly di waajur wu góor ku tedd ki di Serigne Touba, waaye xel yi dana dem ci Soxna Jaara Buso di waajur wu jigéen ku tedd ki Serigne Touba. Momar Anta Saly nekkoon na ci dëkk bi, waaye Soxna Jaara moom it nekkoon na ci dëkk bi, ba histoire bu mag bu siiw boobu ngeen di dégg muy sàkket bi mu teeloon sëriñam bu tedd ba Momar Anta Saly ba tawte fa, fii la amee woon ci Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke doon dëkk boo xam ne si histoire la, ku tedd ki Serigne Touba nekkoon na fi. Waaye teyit ay mag ñu baree bare, histoire la daal, ay doomi Serigne Touba lu ci baree baree bari fii leen tëdd. Loola waral tey ñu ñëw fi pour xamle leen dëkk bi, histoire am, taarixam mooy fan. Tey ñi ngi Xuru Mbàkke, waaye dëkk bi nag kenn lañ ko dara jaale, muy Serigne Bay Jaxate moo fi nekk ak njabootam nekk fi. Barab bi sama ginnaaw di barabu Serigne Bay Jaxate. Kon mbokk yi téléspectateurs yi, da ngeen ñuy topp rek, ma ànd ak sama guide mu fas yéene noo xamal taarixu dëkk bi ak histoire dëkk bi. Jërë ngeen jëf. Serigne Mor Talla Diané, ñu ngi lay nuyu. Mbokki Xass TV yëpp ñu ngi lay nuyu. Ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokk internet yi, nga dikk ak ñun ci taarixu Xuru Mbàkke gi nga xam ne si foofu lan la fekk tey jii.
Asalaamaaleykum rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen waa télévision Xass TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal jàmm. Laaj ngeen itam loo xam ne li lu mot a laaj la, mooy ndax dikk ngeen ci dëkkub Serigne Touba. Ndax dëkk bii Serigne Touba wax na ne li ñuy wax raam ak wat mbootu ci dëkk bi la ko defee. Loolu nga waxoon léegi ci sàkket boobu mooy fii la ko Soxna Jaara téye woon. Kon dëkk bi dëkkub Serigne Touba la. Wax nañu ne am na maanaam nag histoire dafay wute, ndax am na ñu wax ne fii la ganee jamono, am na ñu wax ne Mbàkke Bawol la ganee jamono, waaye bi mu daataan am 3 weer ñëw na fii. Am na ñu wax lu ko yées itam. Waaye liñ ci mën a xam daal, fii ñu taxaw tey mooy barabu sëñ Abibulahi Mbàkke. Waaw, sëñ Abibulahi Mbàkke moom mooy rakki Sëriñ Touba yi sës ci moom. Moom fii la ganee jamono, fii la wàcce liggéey. Maanaam sëñ Abibu mi itam moo waral njaboot sëñ Touba yi fi nekk yëpp ñu def leen fi.
Ndax dañu wax ne moom biñ ko bàyyee fii ba dem, dëkk bi gent na diir bu yàgg. Am nañu wax 40 at, am nañu wax 50 ba ci 51. Waaye bi sëñ bi nee ci géej gi nag, moom mii da ko doon feeñu di ko laaj wéttal, moom sëñ Abibu. Ba sëñ bi ñibbisi ba ñëw Njaareem, mu feeñuwaat ko ne ko: "Nii nga ma mujjee gannaaw de, su ma la mujjoon gannaaw du ma la bàyyi nga wéete noonu." Loolu moo waral sëñ Tuubaa woo sëñ Bay Jaxate, yabal ko fi, ne ko: "Abibu moomee kat, fu ma mos a toll ci tukki bi mi ngi may feeñu di ma laaj wéttal, waaye biig nag daf ma wax ne ma ni nga ma bàyyi ma wéete, su ma la mujjoon gannaaw du ma la bàyyi nga wéete. Ma bëgg nga dem fa, boo demee nga defar barab ba te def fa sa kër, danaa fa ñëw." Sëriñ Tuubaa jóge na ñëw, jóge na Njaareem, yendu si fii. Keroog bi mu ñëw mi ngi ànd ak sëñ Issa Diène ak sëñ Balla Coro. Waaw, ñoo àndoon bi ñu fi ñëw. Yoon woowee ba fi mu ne ñu ngi koy màggal 12 fan ci diggu Tabaski la, di dëppoo ak bisub alxames. Barab bi itam sëñ Abdou Lahad wax na ne ñëw na fi, wax ne toll na ci, siyaare na ba toll ci barab ne aji wax toll ci mbaggoom ndeyjooram, ne ko fii de ko fi ñaan ñu may la, ko fi jéggu ñu jéggal la. Waaw, loolu daal xam nañ ko ci barab bi. Ba ci kanam loo leneen loo ci laajaat.
Yan taarix nga ñu mën a nettali? Taarix yooyu ñu mën a nettali yoo xam si amoon na fii ci dëkk bi di Xuru Mbàkke, moo xam ci ku tedd ki la si Sëriñ Tuuba, wala ci nekkinu Soxna Jaara fii ci dëkk bi, wala ci nekkinu Maam Mor Anta Sali, maanaam cosaan taarixu dëkk bi di Xuru Mbàkke.
Waaw, li taar cosaanu Xuru Mbàkke, li indi turu Xuru Mbàkke it ba tey mën naa leen ko wax, mooy Sëriñ Tuuba Maam Mor Anta Sali bi mu ñëwee, bi mu jógee Mbàkke ba ñëw fii, dëkk bi ñuy wax Nja, fa la newoon. Waaye mu nekkee foofu nag, nijaayam xamal ko ne ko da ngay dem fee ci xurwa, yow foo nekk li nga yor, foo dem foo ne mu fekk la fa. Moo waral mu ñëw fii. Ñooñu itam di def bu ñuy taxan wala ñuy wut lu mel ni mburu, ñu ne nan dem ci xuru waa Mbàkke ña. Loolu moo indi Xuru Mbàkke yi. Waaw, moo indi Xuru Mbàkke. Mais bu dee ci kayit yi sax, Daaru Mbàkke, dëkk bi Daaru Mbàkke la, ndax dafa li muy tuuti tuuti ñaari village la. Village su kër Cheikh Ibrahima mooy Xuru Mbàkke, bii mooy Daaru Mbàkke. Waaw, loolu moo waral ñu naan Xuru Mbàkke. Waaye nag maanaam fi mu ne koo fi dajal, koo laaj rek, Xuru Mbàkke la ñëpp yi wax moom. Lu dul ñi nga xam ne ñoo ko xàmmee rek ñooy wax Xuru Mbàkke ak Daaru Mbàkke, waaye ci village yi rek lañu xaajaloo, waaye turu dëkk bi moom benn la.
Lan mooy ay taarix wala histoire yoo xam ne si tey mën nañ koo nettali fii ci dëkk bi, moo xam nekk Maam Mor Anta Sali la wala ki nga xam ne mooy Soxna Jaara?
Soxna Jaara moom, li nga xam ne moom la fi nekk woon mooy liggéey, jaamu Yàlla, jàng alquran. Loolu moo doon liggéeyam fii ci dëkk bi: liggéey, jaamu Yàlla, jàng alquran. Teen bi mu daan roote mi ngi fi, war naa mat un kilomètre ak dara. Foofa fa la daan yanoo dab yi, te bu mosaa yanu ndab ba jub si dëkk bi, dongo yi kar ko naan ko, mu dëpp dellu. Fekk dongo yi màndi wuñu, du mën a indi dara ci kër gi. Moom coono bu metti la fi jànkonteel fii. Waaw, ndax wax nañ 9 at Soxna Jaara def na ko fii ci néeg bi ñuy jàkkaar loolu nii, moo doon néeg Soxna Jaara. Waaw.
Incha Allah. Kon dañuy ànd rek génn ci biti, seet ci lenn ci ay barabu siyaar yoo xam ne si moo nekk fii ci Xuru Mbàkke, nga xamle ko ak mbokk yi, parce que day baax, papa, yu mel nii, barabi siyaar yi, nit ñi xam ko, xam fan la nekk, parce que dañuy dégg Xuru Mbàkke. Am na tey sunu génération bi dégg nañ Soxna Jaara ak Maam Mor Anta Sali, waaye il faut dafa laaj ñu xam jeexintal yi, ñooy la fii la Soxna Jaara nekkoon, fii la jaar, fii la jaar, histoire la. Loolu day baax ñu xam. Moo tax dañuy àndandoo rek dugg ci biir kees yi nga xam ne si Soxna Jaara nekkoon na fi ak ay histoire, ay doomi Sëñ Tuubaa mi ngi tëdd fii. Yooyu yëpp war nañ koo xam. Bisimilah. Kalidou, néeg bii ñuy bëgg a dugg nag moo nekkoon néegu soxna su tedd si sell soosu di Soxna Jaara Mariama Bousso. Kon dañuy àndandoo rek dugg ci biir, nga nettali ñu tuuti ci nekkinu soxna si fii. Macha Allah, mu mel ne Kalidou, yaa ngi ko gis nii, néegu Soxna Jaara Bousso. Ñu ngi fi fekk ay mandarga yoo xam ne si moom ku ko xam xam ko ak Serigne Touba, ku ko xam xam ko ak soxna si, muy lal buñ teg téere yi alxuraan. Ndax mën nga ñoo dikkal ci histoire néeg bi?
Waaw, li ma la ko waxee woon rek, histoire néeg bi moom li firndele ci li ma la waxoon, nee naa la soxna si bi mu fi nekkee liggéey, jaamu Yàlla, jàng alxuraan moo doon liggéeyam. Alxuraan a fi nekk ak ay xasida. Xasida yi ñu bari wax nañ ne Soxna Jaara Sindidi moom xasidaam la, moo waral téere, yeneen téere yi fi nekk yëpp Sindidi la ak téere alxuraan yi.
Waaw.
Macha Allah. Kon daal néeg bii moom fi la soxna si.
Waaw, moo doon néeg Soxna Jaara moom, fii moo doon néegam moom. Waaw.
Loolu waral ñu yeesalaat ko nii.
Moo waral ñu yeesal ko nii. Waaw, def fii. Lal bi dañ ko fi indiwaat, mboolem loo fi gis rek dañ ko fee defaat, waaye Soxna Jaara moom ay jeexitam nekku fi, wax dëgg Yàlla. Déedéet, ay jeex, déedéet, déedéet, yooyu moom nekku fi moom, waaw. Waaw, beneen barab, waaw. Waaw,
bismillah.
لقيت لاسي خلقت لي رقادا بلا إصاب إلى الجنات يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما.
Ba léegi mbokk yi, fii ñu taxaw nag mooy barabu Serigne Mbaye Jaxate. Ku wax Serigne Mbaye Jaxate di nga ko wax xam, mu nekkoon bindkat bu mag, nekkoon ci mag ñi toppoon ku tedd ki di Serigne Touba. Sëñ Mbaye Jaxate nekkoon koo xam ne si moom it kun rafaatale dëkk bi la, mu nekkoon fi ku tedd ki tegoon ko fi. Ba tey barabam moo nekk nii ci suñ ginnaaw. Xam naa dañuy jox rek mu leeral ñu taarixu sëñ Bay Jaxate ci dëkk bi ak kan moo nekkoon sëñ Bay Jaxate.
Waaw, sëñ Bay Jaxate bu ñu la ko waxee mooy doomi Xaalima Jaxate Kala. Xaalima Jaxate Kala ma nga dëkkoon Kër Makala. Moom mooy waajuram. Waaye nag moom day ku teel a fekk ci sëriñ bi. Maanaam jamono yi mi ñëw ci sëriñ bi, boobu sëriñ bi dafa nekk ci géej gi. Ndax dafa jëkkoon a ñëw sax, sëriñ bi ne ko demal topp sa waajur ba noppi koo gis. Yàlla dogal bi waajuram di wàcc, fekk sëñ baa ngi ci géej gi. Bi mu kii rek daal di wuti, moom dafa dem ci maam Thierno di fa xaar, ne dama fi xaar sëñ bi. Sëñ bi ñibbi si, mu door a dem gànnaar fekk ko fa, jébbalu ci moom. Waaw. Ci fii nag, maanaam sëñ Tuubaa moo ko yebalaat, mu jóge Njaareem ñëw dëkk fii. Waaw, loolu mooy li ko indi fii.
Waaw. Tey ni ma ko waxee, sëñ Bay Jaxate ak sëñ Moussa Ka ak Cheikh Samba Sadio Diarra Mbaye, ku leen xam-xam di mag ñi toppoon sëñ Tuubaa la. Sëñ Bay Jaxate doon koo xam ne bind, bi mu dalee di bind mat na 100 at, waaye li mu doon bind boo ko waxee ci jamono ji fi mu toll nii day mel ne nit léegi la doon waxal ak jamonoy léegi la doon waxal. Yan bayitam rek nga ñu mën a digtal ci sëñ Bay Jaxate ñu barkeeloo ko ak dëgg-dëgg xam-xamam fi mu tolloon ak.
Waaw, xam-xamam moom defe naa jafe naa natt, moom natt ko dana xaw a jafe. Waaye dafa wax ne man Bàmba doy na ma, doyloo naa ko, dootuma fab téere ki maxtu mi ak ndombay përëg di ko sol. Koo xam ne bëgg na gàllaaj ak alal aku nit, na tàbbi géttam gi te mum génn mukk ndigal. Ku tàbbi gétt gi te génnul, jenn lor du ko dal. Tàbbil te bul génn ngir kuy génn lor di ko jël. Ki samp gétt gi day wër gétt gee ko fegal bayam wi lor, waaye bay wi génn lëf di ko jël. Aw bay bu takkooni téere ki galante amut ab sàmm it, lee nga gis ay bukki def ko ndawal. Jógal wutib sàmm waa ji yow te aw ndigalam, sàmmay musal nit nde téere ki galen du musal.
Waaw. Kon daal ñuy sant rek, lan ngay wax mbokk yi ak leçon yu mën a jàngalee ci mbindum sëñ Bay Jaxate? Parce que sànq yaa ngi may wax sax ni ma téere yi yëpp ay yum taalif la yoo xam ne si sëñ Bay Jaxate ko bind.
Waaw, sëñ Bay Jaxate moom, képp koo xam ne kii da ngaa bëgg a dem moom, bay boo nga jéem a xool ci ay mbindam rek, ndax koo xam ne déggoo maanaam fiq moom, boo jàngee wolof yi sëñ Bay Jaxate rek, ndax sëñ Bay Jaxate ay woyam bu ñu la ko jàngalee dëgg-dëgg, bépp woy wu ñu kii rek da nga gis fu mu dëppoo ak alxuraan wala mu dëppoo ak hadis. Waaw, lu mu doon rek dana dëppoo ak alxuraan wala hadis. Kon nag ndaw yi nga xaay ñoo toll ci gëstu, waaye boo ñu boole ci di gëstu woyu sëñ Bay Jaxate, loolu moom maa ngi leen koy teel a jox ab yóbbal, nañuy gëstu woyu sëñ Bay Jaxate bu baax.
لغما أساء أبدا بالبر والسر والرضوان يا الله. يا بارع الخلق خذ لنا فدونا سن.
Barab bii nu nekk moo nu woon gannaaw, mu fi la njabootu sëñ Tuubaa yi nekk. Maanaam 10 doomam a ngi fi, 11 yi ñoo ne ci dëkk bi, waaye benn bi da ngeen ko romb fële ca bi ngeen di dugg ci buntu dëkk bi, moo ne fa raay ba, sëñ Abdou Salaam. 10 ci des ñoo nekk fii ak leen ci njabootu sëñ Bay Jaxate. Waaw, dañuy bañ ko filmer ci biir sax, waaye kon da ngeen mën a jël lépp, waaye nag dañuy biir bi moom dañuy bañ ko filmer. Waaw, waaye tableau yi mën ngeen ko filmer, bu ko defee tur yeeg yëpp dana génn, ngeen mën ko. Waaw, ñu ngi fii. Mooy bi sëñ bi nekkee résidence surveillée, nekk fi, nekk Njaaréem, kum fa wàññi ko la nañ ma koy tal Babacar. Waaw, waaw.
Waaye ba tey ci dëkk bii di Xuru Mbàkke.
Boo fi ñëwee di fi fekk ay barab yu sell te barkeel.
داعي بلا سبب مني غمدتك يا قهار يا الله وابتلي منك
Ci mel ni daara ji nga xam ni kii di Maam Mor Anta Sali Mbàkke di waajur ci Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul sampoon na ko fi.
Omar, ba léegi ñu ngi fii ci Xuru Mbàkke. Fii nag ñuy dugg mooy daara ji nga xam ne si Maam Mor Anta Sali doon na fi jàngale. Ku xam Maam Mor Anta Sali xam ko ci mu nekkoon jàngalekat alxuraan bu mag, yoroon ay daara. Aha, bismillah.
Waaw, fii moo doon daara yi Maam Mor Anta Sali. Fii fi la doon jàngalee alxuraan. Wax nañu it ne fi la Soxna Jaara téye woon sàkket bi. Waaw, fii la téye woon sàkket bi. Waaw, mooy histoire bi bu ngeen di dégg. Waaw.
Tey fii maanaam moom daaraam fii la nekkoon.
Waaw, daaraam fii la nekkoon. Waaw, dañ ko defoon jumaa nii nag, daa fi julli ajuma, waaye bi ñu tuxalee jumaa ji, ñu xam ni comme fee la Sëñ Tuubaa julli woon, ñu ne nañ fa def jumaa ji, te fii ñu def ko jàngalekaay bi nga xam ne moom la ko sëñ bi defoon. Moo tax ñu ngi fiy jàngale alxuraan, waaw.
Tey Maam Mor Anta Sali yàgg na si dëkk bi fii avant muy.
Waaw, wax nañ ne def na fi 8 at, am na ñu wax 8, am na ñu wax 9 daal. Waaw, diggante 8 9 daal moom la fi def, moom la fi def.
Soxna Jaara moom mu jógee fii, fii la nekkoon moom it.
Waaw, moom it fii la newoon, ñoom ñëpp fii lañ newoon. Ñoo fi bokkoon, ñoo fi ñëwoon, ñoo fi jógeendoo daal. Maanaam sëñ bi daal moom lañ fi bàyyi bi ñuy dem. Wax nañ ne ki ko doon jàngal ñu koy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe, moom la fi desaloon. Waaw, ginnaaw bu nga xam ne Soxna Jaara wàcc na nag lañ door a dem Mbàkke Kajoor, waaw.
عليني يا الله قبلت يا قافل الأداء لي.
Mbokki téléspectateurs yu Xaas TV, lii lañ leen jëlale woon fii ci Xuru Mbàkke, di dëkk boo xam ne si niñ ko waxee, dégg ngeen ko. Kii di Maam Mor Anta Sali nekkoon na fi, yoroon na fi daara, doon fi jàngale alxuraan. Kii di Soxna Jaara Buso moom it nekkoon na fi. Sëriñ Mbay Jaxate moom it fi la féete woon. Sëriñ Touba moom it nekkoon na fi. Ginnaaw bi mu dellusee ci géej gi, jóge na Njaareem ñëw fii ci nga xam ne si mooy Xuru Mbàkke, ba ci jàkka ji jullee na fi yoor yoor ak tisbaar ak tàkkusaan, ñetti waxtu jullee na ko fi. Mu doon dëkk boo xam ne si daal dëkku cosaan la, dëkk boo xam ne si dëkku histoire la. Lenn li ci histoire yoonu murit ak ay histoire yoonu murit ci dëkk bii, mënuñoo wax jaar-jaar yi ki nga xam ne si mooy Serigne Touba ak li nga xam ne si mooy histoire ki nga xam ne mooy Soxna Jaara Mariama Bousso ba ci Maam Mor Anta Sali, te tudd ñu dëkk bii di Xuru Mbàkke. Waaye mënuñoo wax it histoire ki nga xam ne mooy Serigne Bay Jaxate, bokk ci ñenn ci mag ñi nga xam ne ñoo toppoon ku tedd ki di Serigne Touba. Ku ko xam, xam ko ci bind, mu nekkoon borom xam-xam bu mag a mag a mag. Waaye Serigne Bay Jaxate ci dëkk bi lañ ko denc. Waaye dëkk bi it dégg ngeen ko ci biir, lu mat 10 doomi Serigne Touba denc nañ leen fii ci 10 doomi Serigne Touba ak benn denc nañ leen fii ci dëkk bi. Mbokk yi daal, lii lañ leen jëlale woon fii ci Xuru Mbàkke. Am nañ yaakaar ni mbégte dina ci am ak bànneex. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Nii rek lañ koy defee fépp foo xam ne si daal ay jeexintal ku tedd ki ma nga fa, fépp foo xam ne si histoire yoonu murit sosoo na fa, danañ fa dem incha Allah, fas yéene leen ko digtal. Maa ngi jaajëfal sama mbokki équipe technique bi ma àndoon leen ñëpp, jógee Dakar ba fii. Ñu ngi leen di jaajëfal. Jàmm ak jàmm ba beneen incha Allah.
Dëkk bii di Xuru Mbàkke wéy di taaral ak màndargaal li nga xam ni mooy taarixu yoonu mouridisme ci fii ci Sénégal, Afrique ak àdduna bi yépp. Mbokk yi ñuy seetaan, wéy leen di saxoo ak seen télévision Xaas TV, télé askan wi, ngir ñu andil leen yeneeni dëkk yi nga xam ni ku tedd ki di Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul jaaroon na fa ci ak dundam. Seen télévision Xaas TV di leen ñaanal màggalu jàmm.
ما الغيب يا الله أنت العليم الذي صحصحت جملة ما لم تر لأمدي لخير دهر يا الله. أنت العظيم الذي بان سامته لخوت فلن أسي من منك يا الله. أنت الغفور الذي لقدت مغفرة.